Tanim TV. Tanim TV nekk seen chaîne YouTube bu bees ñu jagleel ko wàllum xibaar. Lépp lu ngeen yittewoo ci ay xibaar, moo xam société, politique, économie ba ci biti réew, lépp Tanim TV dina leen ko jagleel. Wàllum diine it dina am ay émission yu am solo. Daw leen gaaw ngeen abonné wu ci chaîne YouTube Tanim TV. Tanim TV, yéen rekk la fi nekkar ngir ay xibaar yu wér te wóor.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Mbokk yi, ginnaaw sant Yàlla ak julli ci yonantam bu tedd bi, ñoo ngi leen di nuyu te di leen siyaare, di leen baalu àq tey baalu àq ñëpp, di ñaan Yàlla din defal jàmm fu nu mën a nekk. Dellu siwaat nañ seen jataay bi ñuy wax Taxaw Seetlu, ñu di ko amale seen site bi ñuy wax Tanim TV. Seydina moo nekk ci xarale gi. Ñu ngi nuyu Baye Modou Dieng, Touba 28 Minam Dekko, di nuyu tamit waa groupe Tanim TV, góor ak jigéen, mag ak ndaw, di nuyu tamit ñi nga xam ne ñoo nekk bitim réew. Wax dëgg Yàlla, ñu ngi leen di nuyu bu baax te di leen siyaare. Néew na lool ñu toog te kenn woowunu ci di wax ne ñi ngi lay teewlu, ñi ngi jariñu ci waxtaan wi, dinu ci soññ. Loolu nag jàppewuñ ko dara lu dul ab soññe, di ñaan Yàlla, Yàlla na ñoom ñu jariñu ci wax ji, ñun ñiy waxi tamit Yàlla jariñ ñu ci, te nu bañ cee lor kenn nag, te nu bañ cee ñaawal kenn, te nu bañ cee def loo xamante ni dañ cee jublu rek ngir tooñ wala tooññar bi wala ngir cokkaas kenn. Déedéet, danoo bëgg rek ñu jariñu ci, ñiy déglu tamit jariñu ci. Ñiy déglu, Yàlla na leen Yàlla may nopp yoo xamante ni lu nu dégg rek Yàlla nañ ca dégg, Yàlla defal nopp yu nu mën a déggee. Bu nu déggee ba noppi, Yàlla na leen ci Yàlla may njariñ. Ñun ñiy wax it, Yàlla na Yàlla fi ci sunu làmmiñ ba leen ñuy wax doon njariñ. Mbokk yi, tey taxaw seetlu bi mi ngi jëm ci waa Benno Bokk Yaakaar, wala ma ne Seydou Gueye ak ki ñuy wax Ablaye Wilane. Yaakaar naa dañ doon def benn conférence de presse boo xamante ni dama ko doon seetaan léegi ci télé bi. Taxutu sax ma jox ko itte lool, waaye am na baat yu ma ci dégg yoo xamante ni rek ma ne woon naa ci jóg weccante ak ñoom xalaat. Ginnaaw réew mi ku nekk am nga sañ-sañu wax lu koy defar ak lu koy jëme kanam. Ma ne woon naa wax rek. Ñoom dama gis ne seen conférence de presse bi, bi nu jógee daal, wax ji li ci ëpp lépp, donte tudd nu turu Ousmane Sonko wala buñ ko tuddee dégguma ko, waaye am na ci loo xam ne ñoom moom lañ ko askanale ak ñi ànd ak moom daanaka rek. Ndax ñi ngi wax ñoom ñi nga xam ne ñun defar moo nu tax a jóg, ak ñun lum leen jaral dina leen ko jaral ñu jàkkaarloog ñoom jàññ, du nu bàyyi réew mi kenn yàq ko. Wax dëgg Yàlla, loolu du nu bàyyi réew mi kenn yàq ko te nu jël ko jox leen ko. Su ngeen toogee ba nu yàq ko, wax dëgg Yàlla, di ngeen xam, du ngeen laaj, di ngeen sunu borom dina leen laaj ne leen ñii amoon ci yéen yaakaar jox leen réew mi. Ñun ñii tamit danañ taxaw par personne par personne di leen laaj ni ngeen yore woon sunu réew mi ak ni ngeen ko yàqe. Loolu nag jàpp naa ne bu ngeen demee ba bu ngeen génnee rek, lii doon seen mbir mooy da ngeen di toog di wax ne réew mi duñ ko bàyyee benn nit boo xam ne da koy yàq, nit boo xamante ni respecté wut kenn, respecté wut si ku nekk lay saaga, ay ñooñam dañuy def nangam. Yooyu wax dëgg Yàlla, yéen ak Sénégal yi, yéen ñëpp ko gisandoo. Bu ngeen fexee nag, xam nga ak garab guy sax ci ab ëtt, nga bàyyi ko noonu rek, jubbanti woo, defoo dara, bàyyi xale yi di yéeg di yéeg ba garab gi car yi àgg ca matuwaay ba nga xam ne màggatunu sax, nga bëgg a dikk ne danga koy jubbanti. Bu boobaa, wax dëgg Yàlla, yow miy jubbanti yaay sonn, waaye car bi dëng moom du suy. Te it dana dem ba àgg ci noo xamante ni nag, wax dëgg Yàlla, loolu du doon responsabilité kenn lu du responsabilité ñin joxoon, jox leen xaalis, jox leen armée, jox leen police, jox leen lépp, ne leen tabaxal leen nu Sénégal kat. Heure bii 2019, 2012 bii, danoo bëgg mu amaat beneen xar kanam. Ñaari xar kanam yi nag soxla nan ko, muy soxla nan xar kanam maandu, soxla nan xam xar kanam maanaam sécurité, soxla nanu xar kanamu Sénégal boo xamante ni ku feebar faju te doo sonn ci faju gi. Barki démb da ngay xool benn xale boo xam sama yaram yépp dafa daw, xale bu tuuti boo xam biir bi mi ngi neewi ba kenn xamul, ñu koy laaj naa ko sa biir bi, mu ne nangam, yaayam ne amul dara lum faje. Ci réewum Sénégal moo xamante ni ñi ngi wax la, ñi ngi jël ay xale yu ay nit ñoo xamante ni ñi ngi yor denc ay nangami xaalis, ñi ngi am ay souterrain, ñi nga am ay nu mu tuddati, étoile xaw ma lan nu mu koy waxee noonu sax, R+4.
Ñu ngi denc ci compte banque yi ba loolu fees doyatul, ñuy denc seeni biini kër. Cour des comptes dina wax ne nu luubal nañ fi nangami milliards ci réew mu mel noonu, réew moo xamante ni te réew mi mën na noo àgg ci ku feebar faju. Ndax damaa gis jamono yi Covid bi mu amee, dañ daan def ku feebar dañ lay, boo bañee faju sax, dañ lay fekk ba sa biir kër, ñëw jël la, téye la, jël la sart faj la. Waa feebar boobu dafa bokkut ak beneen feebar bii di rey, ñoo yem. Kon danoo war loolu waroon nañoo dépassé nit feebar ba noppi mënut am fu mu fajoo. Te yéen li ngeen waroon di génn di ko gën di communiquer mooy réew mi fii la toll, situation bi fii lañ toll, bëgg nañ déwén ñu def lii, bëgg nañ lii tamit doxut, xam nañ ne lii tamit war nañ koo kii. Xëyum ndaw mi dafa mel ni xëyu ndaw mi intéressé wu leen, ndax lii ngeen di wax di ko kaas yëpp, Ousmane Sonko bu jógee xale yu ndaw yi rek ñoo koy topp. Su ngeen occupé woon place yooyu ba xale yi talunu ko, saa bu nu xëyee di liggéey 24 heures, nga xam ne léegi dootu leen defati sax, maanaam da ngeen di fexe ba nit ñi di liggéey par heure, nga xam ne heure yooyu ñuy liggéey duñ am benn jot pour dem defi dara. Mais nag nit bu deful dara faaw xelam dina tarawaaye, bu yàggee xolam mooy tarawaaye, bu yàggee ay cëram mooy jóg di tarawaaye. Loola nag seen responsabilité du responsabilité kenn. Seydou Gueye bi muy wax ne danoo bëgg bu nu demee ba àgg ci élection yi ku war a gañe gañe, ku war a def ni. Seydou, yow yaa waxoon fii ne troisième mandat président Macky Sall mënu koo def, mënu koo def. Loolu wax nga ko wax ju leer joo xamante ni leeraay bi sar fa jégg dayo, dafa leer ba nga xam ne bi ma koy xool dama koy xoolaale, may xoolaale leel ji nga amaale, ma ne kii de li muy wax leer na nii ko nii mu nii ma ko wiisee, mel na ni waxam ji leer. Loolu soo dikkaatee di wax sénégalais yeneen te it Seydou dafa mel ni nit ñi dañ ko xaw a fàtte, dafa mel ni fàtte nañ ko de, fàtte nañ ko de. Communication bi du jàll de, wax dëgg Yàlla. Xam nga nit ñi buñ la xasee ba fàtte ba teg la, même boo doon communiquer diggante aras asamaan ak kaw suuf it du jàll. Benn bi ci des, Ablaye Wilane mi barki démb boo njaay la dikk fii ne ñu invité ko ci rajo bi, mu ne damay wax ñun waa Benno Bokk Yaakaar ak sunu parti, sunu parti du wax Macky Sall du mën a dem troisième mandat, troisième candidat du ko mën a doon. Gars yi xëy dal ci kawam naa nangam nangam, mu xëy delluwaat ne day deltuwaat ginnaaw. Kii bu toogee naa di waxaat sénégalais yi lan lay waxaat sénégalais yi naa lanu yàq Mbàkke, lanu yàq Mbàkke, lanu yàq Mbàkke. Lan mooy sabab bi? Sabab bi mooy danoo ñaan autorisation ngir bëgg a def meeting, ñu bàyyi leen ba dernier moment ba togg ba daanaka dëne la des, ñu ne leen du ngeen ko fi yàqee. Ñu ne leen nag faaw ñu yàq yëf yi jox ko kii, ndax parce que mbooloo mi taxoon ñu koy togg, faaw ñu génn yàq ko, duñ ko tuur, dañ leen koy jox ñu lekk ko. Loolu dong la. Waaye su ngeen bàyyi woon ñoom ñu àggale seen togg, daal di togg jox ñi niy togg, ñi ñin ko war a jox, gan ñeeg ñin war a dënale, loolu benn problème la. Waaye nit togg ba noppi, ba fere ba noppi, nga ba yàq des ci, nga ne ko doo ko fi yàkkee, loolu tamit kenn xamul lu mu doon. Te li ci juddoo ak li ci kii, wax dëgg Yàlla, da ngay yëg ni jëru ko. Benn dégg naa léegi Jóob si la xaw ma, mu ne waroon nañ leen a bàyyi ñu def manifestation, mënoon nañ leen a bàyyi ñu def seen meeting. Te loolu même moom moomu da koo biral rek, waaye ñi ëpp ñëpp dañ koo yalu ne loolu rek waroon nañ leen a bàyyi. Bàyyi ga moo ëppoon njariñ ci Sénégal, moo ëppoon njariñ ci ñoom ñi ko doon aaye. Waaw, coono biñ ci dajaat ak yooyu yëpp, wax dëgg Yàlla, xale yi ni waroon a jàng fi mu toll, ñaata xale suur boobu sax, suuru élection yi sax dana am na xale yoo xam dañ doon def concours, suur boobu mujj nu ko def. Ay élèves yi ngi nii nekk waa tey fi nekk ne duñ jàng fekk tijjiwuñu yenn élèves yi. Yooyu yëpp nag mënoon na Ablaye Wilane moom vraiment da nga dul xam ne lan la, ndax ñoom dañ leen a joxoon fii am réew, ban ko jëlee ba léegi dara jéemunu ngir seen parti avancé, dara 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 jéemunu ko. Ki moomoon parti bi wala ki ko mujjee yore muy président Max Abdou Diouf mi ngi nii toog waxatul ci Sénégal dara dara dara. Ablaye Wade sax ndeysaan da nga koy yërëm. Barki démb bi muy génn 1 million ne day génn carte, ma ne kii moo bëgg Sénégal, nga xam ne ci magam, ci aasam ak ci yéeneem, mu dem ba amul dara, mu ne day jënd, maanaam nee na nit ñi koy wax naa ko nan noppalu ji, nan kii moom du noppalu, xamul sonnul sax, te ñoom nañ li jënd seen yëpp. Def nga ne kii mooy ku bëgg réew mi, kii moo mooy partisan, kii mooy nit ku fonk réewam, dem ba toll ci aas yi. Te leer na ma ne ñii nekk ci réew mi, yéen ñii bu ngeen demee ba toll aasu Ablaye Wade, dootu leen waxati ci réew mi Sénégal dara. Li leen ñor koy seen bopp. Ablaye Wade moom mooy nit patriote bi bëgg Sénégal, mooy Ablaye Wade, mooy ki ko bëgg ci xolam, ci yaramam, ci deretam. Te nit ki noonu la war a, dañuy wax ne nit, wax naa ko ba tey, dañuy méngale nit ne ni mu war a bëggee am réewam, ni yaay ne xale bu ndaw bëggee weenu yaayam, ni la ko war a bëggee.
Ah waay Ablaye, yal na Yàlla dolli sa fan. Beneen bi ci des, yéen da ngeen a waroon nu génn di nu wax bilan. Président Macky Sall def na barki démb acte bu rafet. Fii la taxaw ne waaw, lycée Sandiara bi ndax da dut àgg, lycée boo xamante ni 8 ans ñi ngi tabax di ko, ñi ngi koy tabax, mënta fexe ba àgg. Loolu lan mooy problème? Loolu dafa bokk question yoo xam Sénégal yi yëpp dañ leen koy laaj. Dafa nga ne benn lycée ñu jox ko benn jigéen bu ñuy wax Mariama Sarr, mu téye ko 8 ans yoo xamante ni lycée ba àggul. Ñaata nit ñoo ca war a jàng? Ñaata nit ñoo ko taxaw di ko xaar? Ñu mën a fexe ba heure boobu liggéeyuñ ko. Loolu président def, loolu lu acte bu rafet la. Loolu la ñuy xaar ci président, loolu lañ ko fale. Liggéey bi fan la toll? Fan ngeen, yan sànce ngeen di tàmbali? Yii àgg na, yii inauguré nañ ko, yii tàmbali nañ ko. Loolu la Sénégalais yi xaar. Mais xaaruñu leen ci ngeen di song Ousmane Sonko. Ousmane Sonko dañ ko war a def nii. Ousmane Sonko moom dafa am benn kii lu ko nit ñi nu ko laaj. Maire waa kii be donc maire Casamance dong la ko nit ñi laaj, te maire ba ña ko faloon ñoo koy laaj. Ñun sax suñu yoon nekku ci. Bu ko neexee mu nu ko neex mu def, waaye ña nekkoon Casamance fal ko ñu ñoo ko. Yéen nag dañ leen a faloon ngeen doon président Sénégal, ñu jox leen lépp pour ngeen liggéey. Amu leen droit di génn di ngir di tontu benn nit ak di wax ci benn nit ak yooyu itteelu Sénégalais yi. Ay wax ci Ousmane Sonko, bu dee wax ci Ousmane Sonko, ñoo leen ci dàq wax fuuf, ñoo leen gën a xam fi mu toll. Kon yéen li nu soxla ngeen nu koy wax: réew maa ngi toll fii, réew mi am na nangam, réew mi am na pétrole, réew mi am na gaz, réew mi am na géej, réew mi am na ngelaw, réew mi am na naaj, réew mi nangam. Ay fan yi yëpp ku nekk xam na ni jën dafa manqué fii, te boo demoon ci yeneen réew yi yaa ngi gis jën yi ne fa gàdd, te jën yi ci géejug Sénégal gi lay jóge. Yooyu problème yooyu la nit ñi soxla ngeen leen ko informer. Nit ñi leen soxla loolu ngeen leen joxut. Loolu nag bu yàggee, wax dëgg Yàlla, xam nga ne wax dëgg Yàlla seen conférence de presse bi yéen yëg ngeen ne sax du conférence du kii. Wax dëgg Yàlla, da ngeen ne rek nan dajaloo def benn kii. Bi ma leen di xool damay yëg ne ma ni ñii nag manqué am na manqué, am na ko absenté ci ñoom. Mimi Touré manqué ne leen lool. Mimi bu mosaa na ñëw, li muy doon doon jigéen, ab conférence de presse am rajo yeeg surna yépp a koy kii. Lu ko waral mooy diiñam, personnalité am ak kiyam. Mais loola moom dafa mel ni jeex na fa de. Ku leen di génnal 1 heure du matin di def conférence de presse, kuy génn 3 heures, kuy génn 1 heure du matin, ñu naan Mimi ngi ñëw, Mimi ngi ñëw. Ah, loolu yombatu fa de. Ngi taxaw fii di ñaan Yàlla may nu wérug yaram ak wérug diine, te yaatal sunu wërsëg, te may nu mujj gu rafet. Asalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Tanim TV, Tanim TV nekk seen chaîne YouTube bu bees ñu jagleel ko wàllum xibaar. Lépp lu ngeen yittewoo ci ay xibaar, moo xam société, politique, économie ba ci biti réew, lépp Tanim TV dina leen ko jagleel. Wàllum diine it dina am ay émission yu am solo. Daw leen gaaw ngeen abonné wu ci chaîne YouTube Tanim TV. Tanim TV, yéen rekk la fi nekkar ngir ay xibaar yu wér te wóor.